Toldo.
Mais wulli.
Mais ci loo ne, mais sama combat bi léegi mu ñëw di li nga ma doon envoyé kay itam, jàppale ma ci nga may ma dara bala combat bi.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça man libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Xaaral. Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waaw, vous avez reçu une somme de 500 000 sur votre calpe Orange Money International. Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis, ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang, fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Waaw, bokk internet bu Guédiawaye Info TV, bu Lutte TV ak bu SBT Média, ñu ngi leen di ziar. Ñu ngi ak le grand champion Gouye Gui. Champion, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Yaa ba sant Yàlla, julli ci sant sama ñaari waay, nuyu sama sëriñ Saa Seck borom ndigal, di ñaan Sénégal yàlla fi jàmm yàgg ak wér, nuyu sama xalifa général Maam Cheikh Ahmed Tidiane, nuyu sama xalifa général Baye Abdourahmane Seck, yàlla na Yàlla waxal yéen bi, nuyu njabootu Baye Abdourahmane gépp, ñaanal sama xalifa général Maam Cheikh Tidiane, yàlla ko Yàlla ay kum fa fekk yëpp, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nuyu sama papa ak suma yaay Nas, suma grand, suma confiance, suma yaay Waré Sarr, Ndey Thiam, suma yaay, suma mag Adama Yaare, waa kër gi bàyyi ma kenn, Cheikh Fall, Baye Fall, bàyyi ma kenn, Mambay Paris, Bira Paris, Assane, waa kër Waré Sarr gi yëpp nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Nuyu sama waa Gàlle, ku ci mel ni Pape Ton, sama taalibe Malal bu Jees Bolo, bàyyi ma kenn daal. Di nuyu waa États-Unis, Abdou Medina, Yamou Ndiaye, Laye Ndiaye, Mour Sène, Ndoye Thious Bo, suma entraîneur, suma coach, ak waa ñi ma nekk noonu ñëpp. Nuyu Dabel, Laye Ndiaye, Mama Yambu, Amital, di nuyu ñëpp, di nuyu sama coach nag, sama ñetti coach yi ma amoon foofu yëpp. Waaw, Joe big man.
Bi nga nekk États-Unis.
Waaye guy nii rek tamit Sénégal ah yeah.
Bi nga nekk États-Unis, am lu xew sa ginnaaw, Père Sakho Dior daal di génn àdduna. Lan ban témoignage ngay def si moom?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu ko àjjana. Bi ma ñëwee jàll naa ko suma xarit Baye Diaw. Combat bi li tax ma gën ci am yàqin, suma xarit Baye Diaw, ku sonn ci man, ku ma yàgg àndal, moom laa seeti, mu bëgg combat bi lool. Dul Diaw, maa ngi nuyu bu baax ak doomam Modou Lo, Mbaye Diaw, Grand Diaw, waa Parcelles gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Ba ma ñëwee jàll naa ko, mu lu mu rafetlu. Père Sakho Dior suma père la, di ko jaale Sakho Dior numéro 2, suma idole, ah, suma roxolaay, suma idole, pour mu leer, suma idole, suma royukaay. Di ko jaale waa école Mor Faram yëpp. Mor Faram, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Mun nañu koo jaale sax waa grand Bégaay, parce que xaritam la woon, léppam la woon. Kon su may wax ak moom rek mel ne jàll naa ko ñëpp daal, waaw.
Tey sa ñaari poulain di amal open press, mu njëkkee ci Eumeu Sène Junior ak Bébé Gouy Gui, am combat yi am solo, ñu jël ko seen carrière. Kii day ki am ten moom mooy Kalma Ndour, keneen ki day ak Pokola. Combat yi am solo trop, nan nga leen waajalee?
Fan yëpp dama feebaroon, mais mënu ma ñàkk bañ a ñëw. Moo tax xol laa ñëw yéene. Bébé Gouy sama turandoo la fort, 107 turandoo la am, moom mu ñëw doole ko ci, ñu am yaakaar ci moom. Am na turandoo yu bëri, mais am nañu yaakaar ci moom ak ñeneen ak ñeneen. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Eumeu Sène Senior sama seex la, ñoo bokk defandoo lépp, mu nangul ma. Mbayti ñu ngi koy félicité combat bi mu jógee. Ñi am combat ci école bi, ñi daan, ñu ngi leen di félicité, Yàlla suturaal leen bu ñu amaatee combat daan. Man maa nekk ci école bi, man du ma tëdd liste, seen mag laa di leen gunge. Man booy ñëw sama tëdd liste, ku ci mel ni mbaytin bi mu bëree, dañ ma woo, ma leen non, du ma ko seetaan, parce que fi mu toll ci mal ak ni mu demee, ma ñeewante ko. Mbaytin sonn na ci làmb te amul dara ci làmb. Eumeu Sène waxi noppi, barke Mouhamed, Bébé Gouy Gui waxi noppi. Te man Yàlla suturaal na ma, bu ma toogoon nelaw mun naa woo sama benn gannaaw ku ci mel ne Alimane wala Wara Sarr, ñu defal ma lépp. Ñoom amuñu loolu, kon ñeewante boobu laa ci am. Di ñaan Yàlla nag ni ñu commencé nii mu demee noonu, su ma xol laa ko tubbee.
Nan nga gisee seen état de forme ñoom ñaar?
Waa, jàppantee guñu fort état de forme, mais li ma gis muscle bi, comme que léegi am naa expérience tuuti ci en extérieur da depuis 2012 ba tey à travaillé de tout le pays. Kon am naa muscle, am naa yàqin su ma jàppante ak ñoom dina xam ba xam lu ñu manqué ak lu ñu manqué wul. Mais am na ñu nekk ci école bi ëpp ma expérience fop, gëm naan duñu leen bàyyi ci ni ñu war a mel avant lamb ji te du leen neex. Li ma mën mooy contact ak ñoom semaine bi, suba, ginnaaw suba, julli gi ñëw ma ànd ak ñoom Gunge leen ma xool luñ manqué. Ku ma xam ne man am naa loo xam ne war naa la dolli, ma dolli ko. Ku ma xam ne am naa lu may war a wax bu dul télé, ma wax la ko, ñu dem. Ndam nag Yàlla ko moom, mais pareel ba làmb ji boo ñëwee rek ñu xam ne Eumeu Sène Bébé Gouy Gui pare na Yàlla te Yàlla dina suturaal.
Bi nga tuusee sa yaram tàng ba nga sumee, état de forme moo jaaxal ñëpp, lu secret?
Entraîné ma. Yàlla xam ne États-Unis xeex laa jàngi woon. Barki Seexu Tijaan, xeex laa jàngi woon. Ñetti entraîneur laa jël: boxeur, ligue gréco ak fu ma ko dóoree ci stade mu new laa doon jàng.
Ak li nga mel yëpp ngeen entraîné ko.
Wallahi wal azim, wallahi wal azim, télé laay waxee. Man ma bañ a fo, man ma bañ a fo. Xam nga ci dara no yow booy nga ci làmb. Laajal grand Bekaay wala Lamine ku sob ki, laaj ko, moom dina xam samay combat yi ba passé. Ma taxaw man dëggal sama bopp, ñëw def ñàpp, dëngal tànk yi romb la. Say mbokk dañu woote ne jàppale ci combat bi.
Lan moo tax nga am adversaire bu mel ni Reug Reug, nga ne xeex bi ngay favoriser? Da nga amul sens ci bëre bi wala lan moo tax?
Loolu jërul sori. Combat bi taxaw na, nee na damay dóoral sama bopp ba ma tëdd. Man nag du ma gis sama noon liñ seq du jàmm mu ma humilier. Na jàng ma jàngi, du ma ni kilomètre rek kilomètre gañ. Ku ëpp doole Yàlla na ko Yàlla may ndam, ku ëpp fit, ku ëpp caay-caayu géew Yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, ku dàq duur sa morom fu soxor mu nelaw ci stade, Yàlla na Yàlla may ndam.
Lan nga xam ci Reug Reug lu nit ñi xamul ci moom? Parce que gis nañ ni combat bi mu taxaw ba léegi amoo benn sikki sàkk ci ni da nga koy daan. Lan?
Lamine, ku may xeeb da nga maa xamul. J'ai travaillé bàyyi 2012, boo yi fi nekk yëpp ñoo ma topp ndoo mbapat. Ma def mbapat, du ma fen, ma def mbapat. Yàlla moo nanguwul, mais ñii ñoo waroon a génn, man ma toog. Mais Yàlla fan li ma yurit, moom mooy borom fan li ma yurit. Xam nañu bu baax li ma capable. Reug Reug du ma am ak moom ay minutes ñu tàggali ko. Incha Allah ci kàddu Seydina Mohamed. Li ma waxoon du ma ci delluwaat. Man ak Reug Reug du combat. Yéen a ko def combat soog, mais combat la bu ma tëddee damay nelaw. C'est tranquille, dort bien, mange bien, termine travail, ñëw indi ko lu métti ci stade bi.
Lan moo tax combat mystique trop, mystique bi teel a fës si
Non, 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 mystique quatrième position la. Loolu muslaay, loolu daanul mbër. Bu doon loolu contre Zoss bu njëkk ba may daan.
Am nga mystique de, am nga mystique.
Bàyyi liggéey li moo
Seen face à face, seen face à face TFM ñëpp gis nañ li fa xew.
Di nuyu sama grand Lirou Diane, li moo tax du la may jàmm.
Am nga mystique.
Non su
Ñoom ñaar ñëpp TFM gis nañ li ngeen fa def yéen ñaar. Yéen ñooy TFM.
Non, loolu day neexal rek, ay folklore rek. Bu Thiès moo dem seen dëkk, kii pël la moo dem indil ma ko ne ma defal.
Mais combat bi xeex nga ci gën a bëgg ci bëre bi?
Wallaay wallaay wallaay, loolu moom dama la koy teel a wax. Su ma xeexu rek nañ ma dagg li ma CNG, nañ ma dagg li ma amee lépp.
Kon commencé ko contact.
Non, combat bi du combat contact, du combat xeex. Combat xam lan la? Gëm li ngay gëm, liggéey ko diir, gëm li ngay gëm, arbitre sifflé nga indi leneen loo xam ne dina jaaxal amateur yi seetaan. Man maa jox amateur yëpp rendez-vous incha Allah ci carte Seydina Mohamed le 29 dinañ gis lu bees, tous bu bees tàq.
Waaw.
État de forme bu leen jaaxal boo xam ne 120 kilos, 30 kilos du ko passé. Muscle don nga gis koor yi ci ginnaaw doo bi génn mu romb la nga xam ne kii c'est la travail.
Kon fa nga jaaroon ak Ama Baldé, jaar fa ak Siteu, moom nga nar a jaar.
Damay liggéey, secret bi liggéey la. Dama break booy ñaa ñëw mel ni ruy ñëpp yedd ma dem États-Unis, mbër yu bëri xool ci man di liggéey di rey seen bopp ngir mel ni man. Du ma ko bàyyi, c'est le travail qui paie, n'est pas que travail n'est pas qui paie.
Am na laaj bu ma la laaj.
Toujours ci travail, damay liggéey ba kanamay dee. Dafa am ñu mokk sama ginnaaw.
Am na laaj bu ma la laaj ñaari yoon, heure bu ma ko laajee am problème mu son, waaye tey Yàlla dina ma dimbali.
Waxal loo war a wax. Maa ngi nuyu waa ASECNA. Wuy ma, waa ASECNA, koñ bii ma nekk Jaxaay, surtout waa Jaxaay, fii laa bëree lépp. Saako yor tëggal ma mbapat fii, fay ma 1500. Yaa ngi dégg, may ànd ak waa Jaxaay mu rafet lool, ñu accompagner ma génn mu rafet lool, fu may dem mu rafet lool, ma nekk comico mu rafet, ma dem jubóo mu rafet, ma dem ASECNA mu rafet, te day rafet bu soobee Yàlla. Di woo waa Jaxaay, waa Daar, waa ASECNA, waa Albaaw, ñëpp bàyyi ma kenn. Nañ def mobilisation. Man maa jënd billet yëpp.
Waaw, question bi wuy la.
Question bi dama ko laaj ñaari yoon am problème mu son. Tey moom Yàlla dina ma dimbali son bi jàll. Jamaïcain nee na laajoon naa la ko ba nga ñëwee arène nationale, tey dama la ko laaj. Jamaïcain nee na da nga wuute ak ñi Reug Reug doon bëreel. Reug Reug ku muy bëreel da lay dajale, te yow doo mbër bu ñuy dajale. Loolu mu wax dëgg la wala du dëgg?
Lenn rek laa lay bëggal lenn. Reug Reug bu bëggee li mu bëggee mu jàpp ba dëgër. Barki jàppal kii na barki Seexu Tijaan teel laa xëy. Su bëggee mu jàpp ba mu dëgër ñaari loxoom, ma jàpp ak benn loxo ne supporter jug leen ma doog a bëre ak moom. Wasalaam.
Toldo.
Mais wulli.
Mais ci loo ne, mais sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kay itam jàppale ma si nga may ma dara balaa combat bi.
Non, xaaral sax maam dama def ak yow comme ça ma libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Xaaral.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waaw, vous avez reçu une somme de 500 000 sur votre calpe Orange Money International. Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.